Ci xibaaru suba gi, 8 waxtu di 8 heures, li leen soxal ci xibaar ñoo koy joxe bis bu jot ci waxtu wi. Fati, dañu koy ibeek coowal Arcelor boobee nga xamee ni président Wade waxoon na ci keroog, ministre des finances tontu na ko.
Amadou Ba li mu xamle moom mooy koppar yi dugal nañ ko ci budget bu loi rectificative atum 2014. Mu ne nag loolee mooy xaaju ndàmpaay bi ArcelorMittal jox Sénégal. 40 milliards la woon, waaye fi mu ne nii 20 lañ cey dugal. Ana lu ko waral? 20 yu njëkk yi dañ ko dugal ci ay liggéey lu ci mel ni ay projet yoo xam ne fii lañu ko réalisé. Leeral yàq xamee mun a Njaay Mohamed Dieng. Ci leneen élément boobee noppeegul, ñu ngi jégalu, ñu wax ci meeting bu Front patriotique bi Parti démocratique sénégalais ak seen ñooñ amaloon ca place de l'Obélisque. Wax ja ma ngay wéy ba tey, ñu yëngu ci wàllum politique ñu ngi ci àddu. Professeur Diegane Sène bu URD moom rafetlu lu kàddu yi Abdoulaye Wade yooyee. Mu ne nag lu soxal ci seenu parti mën nañoo dugg ca front ba bu fekkee ni boobile front li ko tax a jóg mooy soxla saskan wi. Salimata Seck Jaafara Ba. Anto ñu wax ci
Patriotique bi li mu xamle mooy Abdoulaye Wade li mu wax dafa ëpp.
D'abord coow li dafa bëri lool, comme ni nga ko waxee. Loolu ku ko seetaan rek wala ku ko suuf sax ci préparation bi ba bu mu jeexee, loolu nga ci njëkk a jàpp. Coow boobu aussi am na lu ko indi, c'est-à-dire am na président Abdoulaye Wade lu mu fa wax mu metti ñu bëri ndax.
URD li mu rafetluwul moom mooy kàdduy kii di maître Abdoulaye Wade ca meeting ba. Ndongo yu Institut national supérieur bu éducation, ñooñu ñooy waa INSEPS, démb dañoo baare avenue Cheikh Anta Diop. Li tax ñu daal di indi jafe-jafe ci dem bi ak dikk bi, ndongo yi ne seeni payoor la ñuy laaj, wala sax payoor yi nga xam ne dañu ko dagg te nañu ko defee neexuleen, moo tax ñu daal di taxaw. Waaye nag jàmm am na ci bu fekkee ni sukkandiku nañu ca la fa xewoon démb, ndaxte seen jàkkaarloo ak takk der ya mujjewul ci jàmmaarloo. Ku nekk def nga la nga waroon a def. Fatou Kiné Dem ak Ibou Cissé.
Dem beeg dikk bi taggatémbe lu toll ci ay waxtu. Ñoom étudiants yi INSEPS yi feesal dell avenue Cheikh Anta Diop ak i xeer. Li ñuy sàkk mooy ñu yokkal leen seen bourse gannaaw 8 weer yoo xamante ni ñu ngi doon fa.
Normalement dañu waroon am 36 000 de bourse, mais il s'est trouvé que pendant toute l'année joxuñu 36 000, 18 000 la ñu jox. Et chaque mois dañu doon wax mois bi ñu ñëw dañ leen di yokkal seen 36 000. Ñu ngi ñuy patienté loo ba août. Ah, su à notre grande surprise, au mois d'août bu ñu ñëwee ñu jox ñu 54 000. Ñu ñëwaat, ñu ñëpp promotionnaire dañu waxtaan, ñu ñëwaat à l'école, ñu discuter ak suñu administration, di leen que direction des bourses joxuñu suñu xaalis. Ñu ne ñu patienté leen, ñu joxaat suñu coordonnées ak lépp direction des bourses, ñu ne ñu dañ leen di jox mois prochain.
Ñenn ñi ci ñoom nag dañoo dagg seeni bourse te waxuñu leen lenn lu leer. Liñ leen xamal rek mooy ngir ñu am bourse 7200 faaw ñu am mention.
Démb la ñu wax il faut une mention pour nga am 36 000. Démb la ñu ko wax. Donc lu ñu bett la loo xam ne ñun combattre, ñun parewuñu pour loolu, et suñu combat bi dañ koy mener pour que ñu am suñu augmentation de, parce que am nañ droit am suñu augmentation. Baruñu 23 lañ dañuy jox suñu augmentation de bourse.
Ñoom étudiants yi fas yéene wuñu dellu gannaaw benn yoon ci seen xeex bi, ndax dañu bëgg ñu yemale leen ak seeni moroom, ndax kat dañoo jàll concours national ni seeni ñoñ teg ci nag ci rang A.
Fatou Kiné Dem, ñu wax ci mbirum ArcelorMittal, jéggalu ci jafe-jafe yi ñu am mu soxal wàllum technique. Jëwriñ bu ñu denk wàllum koom ak finance tontu na Abdoulaye Wade. Amadou Ba li mu xamle mooy koppar yooye ñuy laam-laame di ay ndàmpaay yu nu jox Sénégal, ñu ne 20 milliards yi ci des dugal nañ ko ci budget bu loi rectificative atum 2014. La mu xamle, 20 yu njëkk ya dañu ko def ci ay projet liggéey la yu soxal yitte askan wi. Maimouna Ndiaye, Mohamed Dieng teewe woon nañu am ndajeem ni ki démb, ñu teewlu leen.
Jëwriñ bi ñu dénk koom gi dikkaat ci mbirum ArcelorMittal, li mu xamle mooy xaaju ndàmpaay yi ñu ci jotoon, maanaam 20 milliards yi, demul fenn, mi ngi ñu denc.
Lu waay di wax rek na nga ko mën a prouver. Boo ko prouver xayrun, boo ko mënulee prouver, ah, nga bañ a daal jéggi yoon.
Budget bu ñu koy def, nañ ko daan defee lañ koy defee. Mënoo jël chiffre bu la neex def ko ci sa recette, mënoo jël lu la neex def ko ci sa dépense.
Ngir lépp leer nag, jëwriñ bi di xamle ne duñ ci laalaat dara.
Mi ne autoroute Somone Mbour nañ ci def 7 milliards. Mi ngi ci loi de finance bi, lu ñu bind la ba mu leer, député yi woote ko, keneen amatul sañ-sañu soppi ko. Mi ne route des Niayes ci Pikine ak Guédiawaye nañu tàmbale liggéey bi, def ci 2 milliards. Mi ne këru diine yi nekk ci biir Sénégal yépp, bu ci nekk nañ fa am lu ñu fa def, def ci 2 milliards. Mi ne entrepreneuriat, surtout ni xale yi bëggee liggéey, nañ leen utal 2 milliards. Parc industriel bi ñu war a def Diamniadio te liggéey bi war a tàmbali nu mu gën a gaawee, dinañ ci def 2 milliards. Ak politique de sécurité, aménagement touristique ci zone Joal Fadiouth ak boor boobu, def nañ ci 1 milliard. Eau potable Touba, ñëpp xam nañu Touba dafa am ay problème mu souvent ndox, def nañ ci 500 millions. Ak contentieux wu état bi ñu def ci 1 milliard. Ak pôle urbain wu Diamniadio ñu def fa 1 milliard 7. Boo ko boolee muy 40 milliards, maanaam 40 milliards ci loi de finances rectificative bi. La ca des mi ngi ci loi de finances 2015. Maintenant la ñu tàmbaloon réew mi mooy bu alal ñëwee ñu saax-saaxee ko lekk ko, mais alal ji président dafa ne nañ ko def ci budget bi.
Li ñu nas ak li ñu waxtaanee, jëwriñ bi ne fileeki fan dinañ ko yóbbu ci Assemblée nationale.
May mun a ñu wax ci wàllum politique ak meeting bi Front patriotique amaloon ci àjjuma ji nu génn. Coow laa ngay wéy ci ñu yëngu ci wàllum politique. Bu nu sukkandikoo ci professeur Diegane Sène, moom kàddu yi Abdoulaye Wade yi xamul lu mu koy nuru. Bu fekkee ne nag lu soxal partem di URD, moom sëñ bi Sène li mu xam le rek mooy fond ba parti ba mën na caa dugg bu fekkee ne lenn rek ko tax a jóg, indi saafara ci jafe-jafe askan wi. Salimata Seck, Jaafara Ba demoon nañ seeti ko.
Na
Ab jaaxle bu rëy moom la Diegane Sène jëlee ci meeting bu Front patriotique bi. Li mu xamle mooy Abdoulaye Wade li mu wax dafa ëpp.
D'abord coow li dafa bëri loolu, comme ni nga ko waxee. Loolu ku ko seetaan rek wala ku ko suivre sax ci préparation bi ba bu mu jeexee, loolu nga ci njëkk a jàpp. Coow boobu aussi am na lu ko indi, c'est-à-dire am na président Abdoulaye Wade lu mu fa wax mu metti ñu bëri, ndax dañ ko fa xaaru woon. Xam nga boo jiitee réew pendant 12 ans, am na discours boo xam ne amatoo droit wax ko.
Ci lu jëm nag ci Front patriotique bi, Diegane Sène xamle ni partem bi di URD mën na cee bokk, wante dafa am ci condition yu mu koy defee.
Ça dépend, parce que ñun moom ku ñu woo ci démocratie, woo ñu ci luy defar Sénégal ba ñu wuyu si la, ku mu mënti doon nag. Bon nag ça dépend front bi lu tax mu jóg. Bu dee dafa jóg pour dériver ci ay défense intérêt personnel, kooku moom duñ ko sax jege. Bu dee dafa jóg aussi pour régler ay comptes, duñ ca bokk. Bu jógee aussi naturellement pour comme niñ ko xalaate fan yi, pour ne ñun fi fal 2 ans rek en 2012 nañ fi jóge, kooku aussi duñ ci ànd.
Meetingu Front patriotique bi am ñu amaloon ko ci 21 ci weeru novembre bi ñu génn, am na ay coow lu bari yu ci génn gannaaw Abdoulaye Wade wax yu rëy yam fa wax. Ñenn ñi bokk ci PDS tàmbalee teggi seen tànk ci front boobule nga xamante ni Abdoulaye Wade moo ko jiite.
Financement bu audiovisuel ci nguurug Sénégal, secrétaire général bu SYNPICS li mu xamle moom mooy ñu daal di voté code de la presse boobu mën naa indi saafara ci jafe-jafe bi. Muy fàttali it contrat bi ñu taskatu xibaar bi xaatim ak askan wi. Ibrahima Khalil Ndiaye la ñuy teewlu ay kàddoom, Aminata Mbaxi Sow, Alioune Diagne ñoo ko taataan.
Gouvernement bi bu amoon politique bi nga xamante ne day wax ni média service public yi kat ni la leen di financer, média privé bi ñu organiser ba nga xamante ne publicité bi yëpp ñoom ñoo koy capté pour ñu am lu ñuy mën a dundee. Xëy loolu bu organiser woon te code bi wax nañ ko ci biir, organiser nañ ko, bu organiser woon ba def loolu, defe naa Bu ñu àggee ba fii, ay lu mel ne sommet francophonie nga xamante ne 2 fan la rek, 3 fan mu jeex, te ñun ñu delluwaat suñu problème. Loolu bu organisé woon problème boobu amaama du am. Beneen fànn bi mooy aussi ñun ay taskati xibaar lañu. Contrat bi ñu am ak askan bi mooy jox leen ay.
Ñu wax ci francophonie, baat la boo xam ne ñu bëri ci askan wi bu nu ko tuddee ay ree da leen di jàpp. Ana lu ko waral? Xamuñu lam leen niru. Bu fekkee ne ñeneen ci ñoom ña ngay jéem di xool lan la mën a indil askan wi. Dañ ci ànd ak Aïssatou Paye Fall, Thierno Laurent Mendy doxantu ci yenn mbedd ci Ndakaaru, ñu teewlu li askan wi wax ci francophonie.
Francophonie mu mel ni concept bi ñu ko xam bariwul, bu dee am nañu ko ci itam mu des ñoo xamante ne biñ leen ko laajee dañu menoon nañu jaaxle.
Déedéet, xawoo ko.
Réellement xaw ma réellement francophonie lan la ëmb daal. Xam nga buñ la ko détaillé loona, xam nga man yàgg naa ko dégg ñu naan Abdou Diouf moo nekk secrétaire général après ba mu jugee présidence fii nii, moo nekk secrétaire général francophonie. Loolu daal laa ci xam.
Wax dëgg yàlla de, francophonie moom maa ngi koy soog a dégg sax bii yoon, parce que man affaire politique mosul nekk sama kii. Peut-être léegi li ci sama mbokk nekk sax moo tax ma xaw ci kii tuuti accueillir leen, wan leen suñu mbaax, suñu mbaaxu maam moom mooy teral gan. Ñun teral gan rek lañ xam.
Ñi nga xam ne xam nañu luy francophonie di tekki yokk si it ne.
Parce que ça permet en fait dina jox benn, dina tax dëkk yi nga xam ni ñuy làkk français ñuy am ay collaboration, ay coopération, di élargir seen champ, xam nga, di wane seeni culture, seeni lépp quoi.
Étudiant bi lay gis ne francophonie bi jarul coow lu bëri li yëpp.
Ma jàpp ne bëriwul njëriñ daal, parce que am na yeneen yu ñu gën a soxal lu dul ay affaire francophonie. Macky Sall devrait avoir d'autres priorités que d'organiser la francophonie. Loo tax daal man wax ci francophonie sax daf may xaw a déranger daal, parce que yeneen am na yu gën a yitteel Sénégal que ay organiser ay francophonie di ci dépasser ay milliards, waaw, di bàyyi yeneen secteurs yi ñuy soox quand même.
Ndegam francophonie bi day dajale dëkk yi nga xam ne ñoo bokk benn kàllaame bi di français ngir gën a suqali seen ay diggante, ñu bëri jàpp ne dayoo biñ ko jox ëpp na lool.
Aïssatou Paye, sant nañu la yéen tamit naka noonu ci teewlu bi. Encore une fois ñu jégalu ci jafe-jafe yi ñu amoon, du suñu coobare, léeg-léeg machine yi am xaw a dof daal.
Ay cat la, ay cat la, ay cat la. Xam nga catu fajar moom laa tuddee mbotaan. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Et puis Pape Samba naanul café.
Waaw, anam sax moom dafa Moom dafa waxagul de, Pape Samba Thiam nuyoogul de ah.
koy naan. Non, Pape Samba yeewoogul, Pape Cheikh.
Jërëjëf Fatou Dieng.
Allez, bonne journée, à tout à l'heure.
Voilà, bu ca kanamee kon rédaction bi dellu si waat ci ay xibaar lay doon 10 heures. Mbokk yi, mbaa yeewu ngeen? En tout cas ñun yeewu nañ ca fajar ba yeete. Ñu ngi jëm nag 10 heures, 8h13 mooy doog a jot. Ñu ngi gërëm rédaction bi yëpp. Bu 10 heures jotee ñu àndaat ak ñoom. Lu ko jiitu 9h45 Mamadou Mouhamed Ndiaye mooy ñëw pour revue de presse bi.